Nekk ci 3 semaines de préparation, noo ko jàngatee?
Ah, jàngeen nañ ko bu baax parce que li ma gisee woon par rapport bu njëkk ba ak léegi bokkutul, parce que gars yi ñu ngi dem ba fond, dañuy joxe au fond te ñu ngi dem di battre affaire yooyu pour que ñu bañ fee wàcc kenn. Du xeex bi daal du metti.
Fu mu toll nii dafa mel ni kon structure de jeu yi yéen a ngi koy commencé maîtriser, jeu baa ngi commencé huiler tamit.
Waaw, ñu ngi koy maîtriser bu baax parce que boo gisee, bu ñu gisee fan yi ak par rapport ak bu njëkk ba, nga xam ne kii ñoo ngi ci, parce que bu njëkk ba xamante wuñu woon, mais léegi dañoo dem ba naan suñu jeu yi, affaire yooyu, meneurs yi, pivot yi et tout ça, dañoo dem ba xam fu ñu système bi ñuy taxaw, affaire yooyu tamit.
8 ans ngi nii presque Sénégal demuloon compétition. Est-ce que tey jii xam ngeen li leen di xaar?
Oui, bu baax. Moo tax duñ maye dara ci SB kay moom, dañuy joxe bu baax a baax a baax. Moo tax gisoo sànq li ñu doon def, dañuy doon wax que ni duñ dee affaire yooyu parce que dañ ko bëgg ko su keroog DT wax na ko que ni bañ dalee dem yàgg, bañ dalee dem kii yàgg na affaire yooyu. Tey nag ñu ñëw pour ñu représenter, dañuy joxe, dañuy dem gën a battre daal pour jël coupe bi indi ko Sénégal, incha Allah rabbi.
Yaakaar nga ne ngeen jëlee fa ndam?
Waaw, incha Allah rabbi, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax te parce que gëm nañ suñ bopp aussi.